Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mr Birima. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Chérif.
Maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais Mr Birima.
Chérif.
Man je crois que M2D fi mu nekk nii, li passé passé na ba pare quoi. Parce que président bi jël na décret ne élection du am fii ba 2022. Mais léegi ñoom, man à leur place, parce que man je suis un indépendant, bokkuma ci benn parti. Képp ku fi Yàlla dénk réew mi, danaa wax li ci sama xalaat. Waaw. Boo defee lu baax ma applaudir, boo defee lu ma xam loo xam ne ànduma ci dinaa ko wax. Xaw ma dañ koy def, xaw ma duñ ko def, mais li ma yaakaar ni ñoom loolu la ñu war a def léegi mooy ñoom ñu dem ci biir population bi, di informer le peuple, yee le peuple, parce que ñoom ñi nekk ci gouvernement bi, propagande bi ñuy def, am nañu alal gu toll noo xam ni kii fii ba 2022, parce que 3 ans dafa yàgg pour élection. Ñoom loolu la ñu war a pare fi mu nekk nii. Beneen bi moo nekk ni xale yi nga xam ne ki dañu war a am liggéey. Mais problème bi, c'est pas un problème conjoncturel, c'est un problème structurel. Président Macky Sall, yoonu yokkuteem boobu bu ko bàyyiwuloon tey, wallahi azim, problème yii mu am du ko am. Parce que yeneen les pays du sud-est, Asie du sud-est là, ils n'ont pas ce problème là, parce que dañu am ay fondement yu dëgër, dañu taxawal ay entreprise yu dëgër a dëgër, yu dëgër a dëgër dëgër, nga xam ne ci les PME dañuy ñëw greffé wu ci grande entreprise yooyu. Mais liggéey du ñàkk. Mais moom dafa ñëw rek di tabax ay stade ak i tabax ay xawma lan ak lan ak lan ak lan, changer programme yoonu yokkute bi. Loolu moo ko indil problème yi yëpp. C'est pas un problème conjoncturel. 350 milliards yooyu bu ko ci dugalee tamit ci xale yi, day transférer rek problème bi à d'autres années ñi fiy ñëw ëllëg, parce que loolu faju ko. Entrepreneuriat rapide, man dem naa fu ci adduna bi, musuma ko dégg. Entrepreneuriat rapide, musuma dégg kuy def entrepreneuriat ñu naan rapide. Loolu da nga koy jàng ay ati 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 at, entrepreneur, pour nga doon un entrepreneur.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif, woote ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, Oustaz Adama.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Ah, Babacar Bala, Amérique du Nord.
Babacar, waaw.
Soppe Sidi Gueye. Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Delloo ziar.
Burama Ndiaye.
Ba.
Alhamdulilah. Ñu bu ma la nuyoo ba pare, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp.
Di la ko delloo.
Ak ñi ngi ko àndal yëpp liggéey bi. Siyaare Baye Omar Gueye. Waaw, di ko Yàlla defal gudd fan ak wér. Waaw, di wax sama xalaat rek ci kii bi. Président Macky Sall moom, waaw, mbas mi daal, mbas mi nañu topp mesure barrière yi daal, di docteur yi dëkk bi koy def, di raxas loxo yi, takk masque fuñ jëm. Waaw, di wax itam ci kii élection yi. Président Macky Sall moom, di ba mu toogee ba léegi moom mos ta ñeme élection moom, élection moom ñemewu ko moom, ndax élection yi ñëw rek foog mu roof galgal, élection yi ñëw rek foog mu roof galgal. Lii nag dañ koy ñaan na fexe organiser élection yi mu jeex, parce que maire yi du ñoom ñekk ñoo war a nekk maire. Am na dañoo bëgg a changé daal. Waaw, dañoo bëgg a changé après yeneen maire yu bees. Waaw, léegi nag audit fichier bi, bu fekkente ni dafay teg 11 mois, kooku moom day ëpp na ci boole opposition bi ñu toog waxtaan fichier bi ñu d'accord, ba ñuy jëli ay étranger ñuy ñëw dañu réglal suñu fichier. Nan jël ay politiciens yi bokkal liggéey bi, nañ toog ñoom ñëpp ñu toog waxtaan, kenn ku ci nekk lu la neexul nga wax ne lii moom a ci neexul, ñu fexe changé ko. Waaw, bañ a toog naan dañuy woo ay tubaab ñu ñëw ji ñu ko réglal, ñun mën nañu réglal suñu bopp suñu réew. Loolu daal laa noon danaa ko si wax. Ma président Macky Sall moom ñemu mësut a ñeme élection moom. Élection moom mooy ragalam moom, mooy kiyam moom. Moom mosu koo ñeme moom. Saa bu ci demee daal foog mu di ut ay galgal yu muy def rek. Loolu nag léegi dafa xewi. Nañ bàyyi yooyu, ay mbas mee tax ñu naan duñu woote ak yooyu yëpp jaru ko. Mbas mi mi ngi fi, ñu ngi dox seeni soxla. Nañ élection yi mu jeex. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Babacar Ba, Amérique du Nord. Ngeen jégal ma, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Birama.
Aha, Malick.
Ndiaye, ñoo ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar, Sall.
Waaw Birama. Dañoo dàqaat yëf yi.
Noonu lay nuru de.
Waaw, xam nga ñaata yoon ci bii lañ ko dàq? Kon du bii mooy ñetteelu yoon bi de. Xam nga dàq bu mujj bee newoon naa la ñu ngi dàq rek, ndax li ñuy dàq daañ ko jot. Xam nga Birama, dafa am ñaari baat yu ñuy dendale te bokkuñu, te fi mu ne ñun sénégalais yi, ñun ci suñu bopp dafa mel ne xàmmewuñ ko, te fi mu ne ñaar yëpp la ñuy boole di ko waxandoo, te ñaar yi bokkuñu. Ñii ngi naan dañ leen a dàq, ñi naan dañ koo toxal, te toxal ak dàq bokkul de. Toxal ak dàq. Ci wolof ak nun ñi yàgg ci jur ga xam nañ ne toxal ak dàq bokkul. Toxal mooy nga yewi ko fii dem yeew ko fee, kon li nga def xam nga ko. Dàq nag mooy amuli buum, amul dara, nga dàq ko mu dem, foo koy jote ji kenn xamu ko. Mooy lii ma la wax, gis nga bu fekkee dañ koo toxal, bu doon dañ koo toxal dañ naan ci date bii la jógee, date sàngam dañ koy def, te bu date booba jotee ñu def ko, loolu mooy toxal. Dàq nag moom kenn xamul kañ lañ koy def, te dañ koo dàqoon, ma ne la duñ ko jot, tey dàqati nañ ko. Amul date bu ñu leen wax nag buñ ko mën a defati. Fi na date bu ñu leen wax it buñ ci àggee dañ koy dàqati rek, ndax ci dàq lañ nekk, dàq moom wóor. Loolu daal laa am lu ma la ci wax, jërëjëf.
Jërëjëf Malick Sall woote foofee ca Italie. Biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane, élection locale yi ñuy toxal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye. Maa ngi lay nuyu Socé Pape Laye ak Alassane.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Mar.
Waaw, man de li may waxaat mooy régime Macky Sall ak ministère de l'intérieur bi na respecté li nga xamante ne moom la sénégalais yi bëgg, muy wàllu carte électeur yi ak carte d'identité yi nga xamante dafa amoon ay njuumte yi ci amoon, ñu jëm koo defaraat. Ñi nga xamante ne seen lieu de vote yi ñu waroon dem di voter, ñu jëloon ko toxal leen feneen, ku ci nekk ñu delloo la fa nga war a dem wootee ci école ba sa gox nga dem wootee fa. Nañ ko jéem a lijjanti loolu ba pare lijjanti ñu fichier électoral bi boo nga xamante ne yi fi président Wade bàyyi woon te sénégalais yi doon ci vote te amuñu benn jafe-jafe, ñu indiwaat ko. Su ko defee ci 2022 bi ñu boole élection locale ak élection député yi mu nekk même élection. Su ko defee gox goxaan yi ñëpp a dëkk ñu mën a fal seeni candidat, te benn conseil municipal dootu fay fal ci benn maire, parce que loolu mooy tax maire di liggéey, loolu mooy tax maire di am ay financement yoo xam day jóge ci diaspora bi. Député yi bu ñu nangooti benn président di jël lu toll ak 70 député di leen fal, parce que loolu mooy waral député bu taxee ci ensemble naan man député Macky Sall la wala député diw la. Loolu baaxul ci réew, loolu amul fii ci États-Unis. Fi may mujjee mooy nag wàllu vaccin yeeg wàllu corona bi, ku ne xam na ne mbir mi yàlla mi ngi def jàmm, mi ngi daanu, mi ngi wàcc, jàmm ngi ñëw. Kon bu ñu forcé nit ñi di leen piqûre piqûre yoo nga xamante ne xamuñu lan moo nekk ci piqûre ba, parce que am na ñu fi jot a jaar piqûre am ci ay jafe-jafe. Kon nag kenn du gis lu lay gaañ nga di ci appliqué, loolu baaxul. Waaw, dañu ñaanal Sénégal am jàmm, xale yi wàññi violation yi, nit ñi ànd ak dal, xeex yi yëpp ñu teg ko ci suuf, ñaan Sénégal gën a kon na jàmm dox fi. Jërëjëf, maar américain forever.
Jërëjëf Maar woote ca Amérique. Ñu daal di ko jaati jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Doomi soxna lay fanaan.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Birama.
Aha.
Sooy bu Sow la Pikine.
Sooy bu Sow, waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar Sow.
Waaw, di bëgg wax ci mbirum élection bi rek.
Waaw.
Waaw, élection yi moom opposition ak pouvoir ñoo ànd. Ñoo ànd ci dàq yi de. Ci première bi ba ci deuxième bi ba ci bii ñu dàkkaat. Ci date rek lañu jubóo, waaye ñoom ñëpp jubóo ci nan ko dàq. Nan ko def fin 2021. État
Defaral taxawaay bi.
Waaw, état bi ni février 2022 lañ ko may jàpp. Daanaka man li may sama gis bu gàtt, buy tekkale am ci ñoom ñaar, ñaari weer la leen di teqale. Loolu nag mu doon koo toogaat ñoom ñu waxtaan ko seen biir, waaye dàq yi moom muy pouvoir muy opposition ca dialogue ba ñoo toog dialogue politique ba waxtaane ko ba dàq ji am. Date bi dong la ñu déggoo, bu réeral nit ñi.
Ñoom ñaar ñëpp àndandoo neen ko dàq. Dañ ko def benn yoon mu jeex, kuy gañe kuy jël, waaye coow yi bëgg di bay di da ko fee dal muy nguur gi muy opposition bi. Ku ci parewut nga xam ne parewut ñu organiser élection yi, ku ko di moo gën yi ñuy defloo ak di ñu tànn ak di ñu kii. Xam ne ñun réew mi jàmm lañ ci soxla, waaye élection chaque jour, élection chaque jour, te li ñuy fali defal ñu dara loo xamante ni ci jariñ ci rey suñu bopp ak ay maire yeeg yëpp gisuma lu ci jariñ ñun ñëpp nag ay coow yu ñu xamul. Waaw, ñu gën a góorgóorlu nag ci yow, xam ne ñun amuñu lu ñu séddoo ñun ndaw ñi, wàññi xeex yi, xuloo yi, suñu avenir ndaw réew mi ëllëg, nanu bàyyi xeexoo yi, rawatina la xew ci ni dëkk ñëpp di koy.
Ñu voilà, ñu jël keneen. Jërëjëf, waaw, bokk ci kii bi, waaw, ñu jël keneen ci. 88 628 98 98, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Birama.
Waaw.
Adama Dieng, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Delloo ziar Dieng.
La ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Di la ko delloo.
Di nuyu sama mbokk Kajoor Kajoor yëpp. Birama, man de ci wàllu feebar bi rek laay njëkkee. Di wax Sénégalais yi rek ñu gën a góorgóorlu, gën a moytandiku. Vraiment, te programme de vaccination bi nga xamante ni ministère de la santé mi ngi koy déroulé ci Sénégal gépp, na ci ñëpp jàpp, ndax état bi yéenam benn rek la, jàngoro ji jóge fi. Président Macky Sall, depuis jàngoro ji dugg ci réew mi ba na nga ne amatul jàmm. Li ko waroon ci wàllu social yi ba tey jii ñu toll ci période wut ay ñàkk. Réew yi am doole sax ñu ngi bëgg ay ñàkk ñu ko am. Kon bu suñu réew góor amee président boo xamante ni góorgóorlu na ba indi ay ñàkk nag, population bi li ñu war a def mooy ñun ñëpp ñu jël suñu responsabilité dem vacciné wu. Te xam ne vaccin yi nga xamante ne ay nit a ngi koy dugg ci rajo yi di ko yàq wala ñu ne ci réseaux yi di ko yàq, ñu ciy wax bokkul ak li xew. Vaccin yi ay boroomi xam-xam ñu liggéey, ñi ñuy wax OMS, di Organisation mondiale de la santé, saytu ko ak seen i technicien ba homologué ko, ñëpp di ko vacciné wu. Kon jàpp naa li war Sénégalais yi mooy kenn ku ne bu vaccin yi dikkee nga dem vacciné wu. Lu concerne mbirum élection locale yi nag, la ma ci waxoon démb laa ciy waxaat. Report bi gëm naa ni lu mënul ñàkk la, ndax ci contexte bi fi réew mi toll, jàpp naa ni mun ñu ci nekk def ay élection. Kon jàpp naa ni ñu xool naka la ñuy def ba mën a coupler ñaari élection yi moo gën. Waaye li ma gëm ba gëm ko daal mooy bu fekkee maire yëpp ni maire Ñaaxeen la mel, bu ñu demoon élection suba suba, Benno Bokk Yaakaar dina remporter lépp. Kon nañu bàyyi li ñuy wax na état bi dafa jëkkul, état bi yaakaar naa ni jekk na bu yàgg. Kon bu élection amoon tey, gëm naa ni Benno Bokk Yaakaar moo koy gañ. Kon président Macky Sall li ci yéene mooy mu sakkanal alalu askan wi ba buñ tollee ci couplé ko ñu mën kaa couplé. Bu ko defee réew mi toll ci jamono joo xamante ne fu ñu toll demee élection. Birama, jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Adama Ndione.
Aha.
Waaw, di la nuyu ñi nga bokk liggéey bi Sud FM ñëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw, man la Mamadou Medor. Waaw Adama, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy, xam nga, wax dëgg yàlla am bu ñu toogee di wax problème ay élection ak yooyu. Xam nga élection dëgg la, ki nga xam ne moom moo gouvernement moo koy organiser, muy président Macky Sall. Te wax dëgg yàlla ku ne xam na ne moment bi ñu toll nii président dafa nekkoon ci dialogue bi, dialogue national. Wax dëgg yàlla am dialogue bi mu réussir lool, ndax ñu bari wuyu si nañ ko si, mel ni ñoom Idriss Seck ak ñoom Omar Sarr. Parce que nañu waxante li nga xam ne moo fi am rek. Président dafa taxaw woote dialogue national, mu jox ko Famara Ibrahima Sagna. Dialogue bi mi ngi dox normal, ëpp doole bi ñoom ñi ngi ci biir. Parce que kenn mu doo dégg kenn ku ne bokkuma ci dialogue bi. Opposition bi ñoom ñëpp ñi ngi ci biir, ak société civile ak ñëpp ñi nga xamante ne bi daal dañuy yëngu ci ak développement, luy njëriñ Sénégal, ñi ngi ci biir. Te wax dëgg yàlla ku ne xam na ne feebaru mbas mi dafa lëmbee àdduna bi yëpp. Gis nañ ne dem ba ne avion amul, dem bi ak dikk bi, nit ñi benn ndaje amatul. Te moment biñ toll ni buñ ne feebaru mbas mi jógee bu fi. Ba tax na daal dama ne problème élection loolu dafa nekk lu nga xamante ni di borom ndekki ne ku ko njëkk a jóg yaay tëddat. Président lépp dina ko régler, lépp dina teg ci yoon. Waaye nag ñi nga xam ñoom ñoo koy wax di ngaw ko ñoom, problème Ousmane Sonko dong moo tax ñuy wax. Taw Ousmane Sonko dafa am ay problème ak war a ak benn jigéen war a dem tribunal pour ñu régler loolu. Nan li jëm bi loolu moo gën muy wër di wax affaire élection. Élection moom kooku ku ne xam ne ni président Macky Sall lépp li mu xamante ne luy problème sénégalais yi dina ko régler ci jàmm ak salaam. Loolu mooy dëgg, mais leneen luñ ci nekk di ci wax di loolu waxu politique dong la.
Waaw, élection yi moom ku ne xam na ne yàgg na fi am, daana fi am, président Macky Sall di ko gagné. Fokk ñu yéenante jàmm, di wax nangu wax dëgg. Nit ki loo ko bëgg bëgg waxal dëgg, loo ko bañ bañ waxal dëgg. Benn problème amul ci Sénégal boo xamante dañuy toog di.
Jërëjëf Medor, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw Diop.
Ndongali Cheikh Diop yàbbatu de moo lay nuyu di la siyaare.
Aha, delloo ziar.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu mbooleem wax sa xalaat ñuy woote ci rajo ñëpp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal, xam ne yéen a ngi def lu am solo ci mbënd mii nga xam ne tey jii yéen a ngi jàppale ministère Diouf Sarr, ndax tey jii yéen a ngi wax nit ñi nañ delluwaat man ndaje yi, ñu wàññi ko, di takk masque yi, di def lépp. Kon tey jii yéen a ngi ci góorgóorlu, yéen a ngi ci jàppale askan wi, yéen a ngi sensibiliser nit ñi. Kon loolu dañ leen ci jaajëfal baax a baax. Léegi nag bu ko defee ci affaire élection yi. Affaire élection yi tey jii nit ñi li Wolof Njaay di wax ndaxum nga naan waxaale ci say soxla lay doon. Waaye nit ñi tey ji am na ci ñoo xam ne nii ñoom ñëpp opposant bi, pouvoir bi, ñoom ñëpp ñu ànd noonu nañ def dialogue bi, nañ def waxtaan yi ba xam ne ñu def ba élection yi comme li ci manqué muy fichier électoral bi ñu defar ko ba mu baax. Tey jii ci loolu lañ nekk. Tey jii diggante bi gàtt na, xam na mbënd mi ñëw ne fi, mbas mi ñëw ne fi, ñu war koo seet xol. Gis nga loolu dañu war, waaye gis nga nun fii ñu nekk tey jii muy diggante kii nga xam ne moo fi nekk muy Moustapha Diop, maire bu Louga. Tey jii man bu doon suba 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 d'accord na ñu dem élection ñoom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Monsieur ki fi nekk tey jii muy commune bu Mbijeen, muy maire bi monsieur Thierno Dieng kasaalika nekkoon noonu. Kon tey jii ñii di wax ñëpp bari na ci ñoo xam ne nii la may waxoon démb rek, ndax am na ñu ko fi doon wax tey jii bañ jëkkee demee élection yeneen maire yi nga xam ne yàlla def na dëdd nañu àdduna, bañ demataa élection maanaam waa APR bi mu gañe, waa benn bokk yaakaar bi mu gañe. Xam nga fi toll tey joolu maanaam li waroon Njaay di wax tëgg mi moom bu xumbee ku neex nga yorob galen, tëgg mi bu neexee rek ku neex nga yorob galen. Waaye bari na ci ñoo xam ne nii tey jii dañuy waxandoo rek, waaye daal réew mi ñëpp noo ko bokk. Am na ci ñoo xam ne jékk guñ fokk nag daañ ci bokk ci waxam mi di ci waxaale. Waaye daal président Macky Sall bu sañoon maanaam réew mi day jekk, réew mi day baax, ndax am réew dee su ko yor ba noppi bëgg maanaam ay jafe-jafe am fa, élection bañ fa am wala benn démocrate bañ fa am. Waaye nag li ñuy wax moom kenn mënu leen tee wax, ndax nit ki bu fekkee da nga àndoon moom bu njëkk ba tey jii àndoon moom lu koy daaneel wala loo xam ne nii du taxaw rek moom ngay def. Nit ki rek bu fekkee daa yor ban toog wër na ñàkk fu la ñàkk fayda ba kenn ci ko ci am.
Jërëjëf Cheikh Diop, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Birama Ndiaye Boy Malika, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah Boy Malika.
Bàyyi ni ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant, yow nag?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax, macha allah. Damay laajte au passage daal bala maa dugg mooy bàcc siis, dama ko gëj a dégg lool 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 lool. Bu fekkente ne mu ngi ci jàmm daal nañu xamal daal, parce que jamono bi léegi moom koo gëj a dégg ci ko daan dégg rek war nga koo laajte quoi. Ay ca ñu dem. Birama, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Birama. Gis nga dàq loo dul dab bu mu la tee teen boo romb naan ci xeluwaat. Gis nga kii fi nekk nii daa jekkagul rek. Gis nga ba mu jekkee ca parrainage ba jekk ci référendum ba taxañ na gars yi ni leen par force dañ koy def, mais daa jekkagul. Bis bu jekkoon tey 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 mu wóor ni ko ne élection locale yi jekk na ko, dinaa ne gars yi dañ koy tëgg par force, dañ koy tëgg. Waaye nag la ma daan wax moom laay wax ba léegi rek, li oustaz Alioune Sall waxoon ni sëñ Abbas Sall moo ko wax, muy peuple sénégalais nañu yeewu te jatu ni soccet. Waaw, parce que kii fi nekk jàpp leen ni xalum ndéef la de, giim na waaye fayagul. Xalum ndéef na ku ko xamul mooy neefaree nag yu wow ñi ñuy yëgg ci àll bi xam nañ ko. Giim na waaye fayu. Li ma leen di xamal daal mooy na ngeen yeewu. Te damaa bëggoon nag élection locale yi man day Malika gii ma dëkk, bu ma sañoon suba suba ñu tëgg ko, te bala ñu koo tëgg war nañoo def délégation spéciale auditer le maire qui est là, parce que audit foncier la ñu soxla, parce que nit ñaa ngi jënd seeni terrain ba pare di tabax, wala ñu génn la mënoo dëkk, nit ñaa ngi yor seen autorisation mënuloo tabax. Loolu ci ni ñu auditer suñu suuf si, loolu du dëgg du yoon. Nit ñaa ngi bëgg dëkk ci seen kër yi, bëgg tabax seeni kër te mënuñoo tabax. Ku fi bëgg a tabax ñu ne waa DSCOS ñu la ay te loolu du dëgg du yoon. Te dañoo fay seenu xaalis ba pare, nañu jël seen kër yi dëkk ko. Am na ñoo xam ne dañoo dëkk ba pare sax ñu génn leen, loolu fan lañ ko teg? Ah, nañu tëgg élection yi te Malika gii nañu ñu ko auditeel. Président bu dee mu ngi may dégg, nañu ma ko auditeel, audit foncier bi ñu xool ba xam nit ñi jënd seeni kër dafa légalul wala déet, wala ñeneen ñoo ko moom, parce que jënd sa kër tabax ko ba mu ni boy ñëw dëkk ñu génn la ci problème. Mais loolu laa mën la d'accord.
Jërëjëf Boy Malika, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool, doomi Ajaratu Soore Jang, soppeb Alaaji Boy Jaw.
Alaaji Xaas, waaw.
Maa ngi lay ziar leen ndokkeel.
Delloo ziar.
Birama.
Waaw.
Boy Malika ne wàcc si mi ngi ci jàmm, daa nekk ca tool yi di liggéey.
Xam nga léeg-léeg moom wax bu jotee da ngay wax, waaye liggéey bu jotee da ngay dem liggéey. Ah, beneen bi ci des mooy élection locale yi. Lii ci jàpp di wax rek laa ciy wax. Xam nga fi ne tey coow li yëpp, boo gisee ñu bëri di rey seen bopp ci élection yi, dañuy wax naan élection locale bu amee wala législative bu amee, Pastef wala Sonko dañuy am mais ay maire yu bëri wala dañuy am ay député yu bëri. May nañ bañ a jaawale nag pomme de terre rek Angleterre, fecc mën a yem ci baara mbay. Xam nga nit ñi, man mënuma comprendre Sénégal. Li may wax toujours, bu ñuy jàllee, li ñu war a gën a ndëppale suñu bopp mooy problème mu xol, jalousie. Problème boobu lañ am ñun, parce que mënuma comprendre Sénégal nekk presque 537 communes, waaw, Benno Bokk Yaakaar presque ñu am 500 nangam commune, nga taxaw yow te commune bu ci nekk, comme ni ko Cheikh Diop waxee tey, muy Moustapha Diop ca Louga et cetera, mën naa la lima muy Mariama Sarr, kenn ku ci ne ku mën a doon ku ne la ngay def ci dëkk ba, ña ànd ak yow ña ngi koy rafetlu, ñi nga xam ne ànduñu ak yow nag, boo defaroon barrière or sax ñu ne përëm la ko, përëm la ko raxe la ko raxe. Loolu mooy opposition. Soo gisee du ma mën a juboo ak ñoom, dañuy gis lu naaj yi mën a dàng ci kaw, ñu gis ko, ñu ne noonu yi naaj yi ker la waroon doon. Loolu mooy ay caaxaan. Am réew boo ci nekkee, bu doxee da nga naan ñu ngi dox. Su amee jafe-jafe, d'accord, war ngaa wax ne am na jafe-jafe. Opposition loolu mooy rôle. Am na sañ-sañ mu reeteet. Ah, gis nañ kat suñu dëkk amul courant, amul ndox. Fi ne tey Saaluma ñii ñu daan wax ay courant ci pot lampe yëpp, da nga koy dégg, duñu waxati ko, mais dañ ko réglé. Ndox mi ñuy wax ni ñu ci bëri, ñu bëri fi ne seen problème réglé nañ ko. Commune yi ni ñuy wax nii, commune yi nit ña fa dëkk, population bi ñoo am problème, mais du ay problème président. Sénégal nii ma ko gisee nii, boo indi woon Barack Obama sax jox leen ko saa faaw ñu ne mënoon nga ñoo indil Bill Clinton wala mën nga ñoo indil nangam. Lan nga jaaxante ba soxor.
Jërëjëf, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax kii lee di Alassane Wade mi féete ci xarale gi. Ci kanam tuuti 22h, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.